أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, kenn ku nekk ci turam aku santam, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi, dellu siwaat ak yéen ci émission bi ñu baaxoo def ak yéen ci waxtu wi muy jotaayu koor, dellu seeg yéen ci beneen ayatul Qur'an. Waaye bii nag xaw naa nuroog xadis bi nga xam ni waxante woon nañu ko démb, waaye am na wuute. Mu mel ni ayatul Qur'an bi nga xam ne mbokk yi ci leen fas yéene wax ak yéen, di ko ànd ak yéen ci seen YouTube MBMB Media, mu di aaya bi nga xam ne moo nekk ci sooratu Jumaa, misaalika fadlullahi yutihi man yasaau wallahu sul fadlil azim. Mbokk yi, mu mel ni aaya bi taxu ko gudd lool, waaye itam làmboo na ci ay njariñ loo nga xamante ni si ak i jàngat yoo xam ne si nit ki mën na ko cee def ngir jariñ ci, bari na lool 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 ba jéggi daaw. Mu mel ni aaya bi lu mu jubloo leeral, doomu aadama lot na lool ci di gën doomu aadama, itam lot na lool ci di kawe ci menn moroomu doomu aadama, waaye ngëneel it borom bi moo ko yor te moo koy jox nga xam ni moo ko soob, ndax moom mooy borom ngëneel, moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye itam mayees na cee jàng itam ni lépp lu nit ki di sàkku, bu ko sàkkoo ci moom borom bi tabaraka wa taala, lu yitte ja màgg màgg, lu mu kawe, lu mu rëy rëy, dana jàppandi, ngir moom dara mànkewul fa moom, ndax jombale na ko boppam. Mooy ki gën a mat, mooy kamaal màgg itam, comme ni ko aaya bi waxee, di ki gën a tëdd. Waaye itam ñu mën cee jàng ni jamono ji ñu toll nañ ci lott goo xamante ni daa wër àdduna, mën na ne kenn ku nekk yëg ko fa côté am fa mu nekk, ngir mu gën a xamal boppam ni gënul kenn, mënul. Borom bi tabaraka wa taala moom rek moo man te moo am te mooy jox ngëneel ku ko soob. Te déglu naa ci wax yi sang bu tedd ba muy Sëriñ Sam Bay, muy wax ni kiy gën gën lu daal xalaa kulli xaal mooy gën. Waaye loolu tam manees na cee jàng ni ngëneel moom ci loxol borom bi rekk la nekk. Waaye ayatul Qur'an bi nga xamante ni ci leen ñëwoon ak yéen, jàngat yooyu nga xam ne def nañ ko ci, lu mu gàtt gàtt yàlla na jariñ, lu mu gàtt gàtt yàlla na suñu borom fay ñu te fay leen ko, insha allahu rabbi, yàlla bu mu neen. Waaye di tuub bu baax ci gàttal gi. Am na mbokk mu doon commentaire ci Instagram bi di wax ni vidéo yi am na solo lool, waaye gàtt gi daal mooy cat li. Ñu koy xamal ni ki ñu àndal ci chaîne bi nga xam ne mooy MBMB Media, muy monter vidéo yi di ko dugal, yéeneem moo ko ci dugal, waaye du ak jotam, bëgg a jariñ ci jaami yàlla yi ak tam jariñ leen lu mu néew néew, ngir sàmmonteeg wax ja yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, muy képp koo xam ne xam na ci yéen dara na ko jottali mbokkum jullitam mu mën caa jariñu. Te itam am na beneen xadis buy wax ni képp koo xamante ni yaa ngi saraxe, na leer ni sarax bi gën ci sarax yi mooy saraxe xam-xam, tasaare ko te yàlla rekk tax. Leen wax ni gàttal gi yéeneem ëpp na lii, waaye jotam mayu ko ko, ak itam nam ma jariñu rek ak a jariñe moo ko ci dugal. Di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen jaajëfal, fas yéene ñëw tontu ci laaj yi nga xamante ni moom la mbokk yi amal tey. Nag xam naa laaj yi kii na lool, waaye daf ci am boo xam ni dafa xaw a gudd lool, tax ñu jël ci ñaari laaj rek, ñu fas yéene ci ànd ak yéen incha.
Jàmm rek a fi am.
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 Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg.
Dara du fi dikk.
Dara du fi jib.
Lu yàq.
Lu yàq.
Ba lu yàq lu fi dikk.
Lu yàqu lu fiy dikk.
Daa yàq sa bopp.
Day yàqu ci sa bopp yow moom kookee ko yàq.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Li ñu ci dolli moo di nag.
Mbokk mi ku njëkk ki dafa laaj ni lan mooy fase ak fase nag mayees na koo def ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk muy weeru koor. Ñu ni ko wax ni fase nag liñ la ci wax ci lu gën a gaaw ci mooy lan moo di bàyyi jigéen yoo xam ni danga koo takkoon, mooy liñ la gën a wax, liñ la mën a wax ci lu gën a gaaw te gën a leer ni moo di fase. Li ca gën nag moo di boo koy def nga bàyyi ko ba nga xamante ni maanaam set na, maam àndul ak seen tolluwaay yooyu muy buy gis mbaax te seexoo ca woon ak moom diiru booba yépp nga bàyyi ko ca. Waaye bàyyi ga tam bum doon ñetti yoon, def ko benn yoon rek te bañ caa yéene sax ñetti yoon ci sa yéene. Loolu mooy tax saay boo xamante ni bëgg nga koo jëlaat njëkk xidda ji jeex danga ko mën a jëlaat te doo ko fasaat. Boo xamante ni nag xidda ji dafa jeex danga ko mën a jëlaat waaye faw nga fasaat ci bi mu doonee benn yoon. Waaye boo xamante ni nag danga koo fase te jublu ca maanaam ñetti yoon, fase ma day doon fase moo xam ni fase mu dog lay doon, doo ko mën a jëlaat li fi ak amaatul beneen boroom kër ba tàggale kook moom ci nga koy mën a jëlaat. Kon mbokk mi loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon tontu ci laaj bi. Li ci des wallahu taala alam. Meneen mbokk mi moom muy laaj ndax nit ki bu wooree nekk ak ñeneen ñoo nga xamante ni wóoru nekk ci seen biir ñu di ko naqaral xeet bi mel noonu, mu cay laaj lan lañ ko ci wax. Liñ la ci wax ci lu gën a gaaw mooy woor niñ la ko digale, niñ la ko digale yow jullit bi nga xam ne danga mësër muy góor wala muy jigéen, noonee lañ ko digale seeneen mbokk yooye wala sa xarit yi wala sa àndandoo yooye nga xam ne ñoo lay naqaral te wóoruñu. Di la digal nag bu fekkee mënoo leen a soññ ngir ñu def ni yow di woor, la gën mooy sab jataayoo ñoom boo kal moo gën, ndax wala si moo man la yasaalu xaabida li rabbihi ilal huda aw xaayida, maanaam nga taqoo ki nga xamante ni lépp lu mu lay digal wala lu mu lay wax mooy li nga xam ni mooy la jëm ci yoonu borom bi tabaraka wa taala ak njub. Daanaka ñàkk a jotaayoo moom sax daf koy mujjee gën ak lu ngeen mën a seq lu mu mënti doon, ndax ku la xañ jëm ci borom bi, ku la xañ ak njub, xañ na la loo xam ni mooy la gën. Te dañuy bañ ñax ku wow walla ñax ku tooy. Kon la gën daal mooy diirub li ngay woor nga fexee tey sa tànk ci ñoom. Incha allahu rabbi loolu mooy li la ci doon tontu ci sunu dégg. Li ci des wallahu taala ahlam. Mbokk yi di leen ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal Yàlla Yàlla nangul leen seen koor te nangul mboolem jullit. Di wax Yàlla suñu borom bi loolu ñoo dimbali, jox ñu seefa bu bari te barkeel. Di leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah ba beneen yoon ci jotaay bi incha allah.